Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax. Seen mbokk Serigne Cheikh Mbacke Touba Daaru Tanzil moo dellusiwaat. Tey nag nuy leeral mbokki jullit yi lan mooy warteefu jëkkër ci jëmmi soxnaam, ak jëmmi lan mooy warteefu soxna ci jëmmi jëkkëram. Jëkkër ci boppam, jëmmi sharia moo ko njëkk a togg lu ñuy wax can, muy as sadaq. Nit ki bu fekkee dañ ko may soxna, may gu njëkk dafa war ci boppam mu yëkkat lu ñuy wax as sadaq, muy ak can, can goo xam ne xaalis lay doon wala marchandise, teg ko ci loxol jigéen gi. Loolu àq Yàlla la. Gën gaa néew nag moom can googu faaw dana mat kaarub diinaar. Bu dee ci xaalis, gën gaa néew dana mat 3 dërëmi yoon. 3 dërëmi yoon yooyu nag léegi buñ ko xaymaa egg na ci 10,002. Kon nit ki nga xam ne dañ koo may soxna, mënta ñàkk mu jox ko can googu, mooy 10,002. Kon loolu àq Yàlla la joo xam ne mënta ñàkk ci moom. Teyit nit ki bu fekkee may nañ ko soxna bam nekk ak moom, dafa war ci moom ci boppam mu koy digal muy julli. Teyit bu fekkee dafa am ay soxna yu bari, dafa war mu yamale leen ci kam aada. Yamale gi nag mooy day xool ku ci nekk rek lam aada. Bu fekkee daa takk nituk àll, mu xool la yell ca àll booba lañ koy defal, mu defal ko ko. Bu dee nituk taax, la yell ca moom, mu defal ko ko. Kon war na ci boppam mu yamale ay soxnaam, ndax Alquran moo ne: fa in xiftumu alla taadilu fa waxidatan. Bu fekkee da ngeen di takk soxna, ragal ne du ngeen leen yamale, kon na ngeen takk benn soxna. Kon nit ki ci boppam dafa war mu yamale ay soxnaam. Kon loolu mooy wartiifam. Te itam war na ci boppam mu dundal ko, dundal ko ci kem am amam moom borom këram. Te itam war na mu dëkkal ko. Kon yooyu yëpp ay gàll yoo xam ne sharia moo ko gàll ci jëkkëram. Jëmmi soxna si nag ci boppam dafa war mu topp ndigalal borom këram, ndax koo xam ne borom këram gërëm na ko, yonent bi gërëm ko, te ku yonent bi gërëm, Yàlla gërëm la, te ku Yàlla gërëm da ngay mucc. Kon jëmmi war na si soxna si ci boppam mu tënku ci ndigalal borom këram, suy génn mu tàggu borom këram, ndax wax nañ ne sax bu fekkee dafa génn ci lu dul ndigalal borom këram, kon jëmmi soxna soosu ci boppam borom këram waru koo dundal. Te saa su génnee te amu ci ndigalal borom këram, moom jëmmi jigéen ji, ba ni muy duggaate ci biir këram, ay bàkkaar dongu lay yor. Te nga xam ne jigéen, Yàlla lim ko gàll daanaka lu woyofa woyof la, ndax yonente bi dana: ida sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha futihat lahu abwaabul jannati tadxulu min ayyiha shaat. Jëmmi jigéen ci boppam bu fekkente ne dafa julli juróom, daal di woor weeru koor, aj màkk, topp boroom këram, wattu boppam ba moyut Yàlla, sun borom daf koy ubbil bunti àjjana yépp, mu tàbbi ci bu ko soob. Kon jigéen ñi ci boppam war na leen ñu topp seen digalal boroom kër buñ nekkee seen guumu sëy, te ñu xam ne liggéeyum nday añu doom, nday doom nu mel rek nday ja moo ko liggéey. Wolof Njaay dafay faral di wax ne jëkkër baay mën naa bon am doom ju baax. Mooy nit ki daal baayam mën naa bon, teewut mu baax, waaye ndeyam bu bonee moom mënta baax. Ndax dañuy wax ne nit ñi ñetti xaaj lañ. Am na koo xam ne bu liggéeyee dana am, bu liggéeyut dana am. Am koo xam ne bu liggéeyee dana am, waaye bu liggéeyut du am. Am koo xam ne bu liggéeyee dana am, waaye bu liggéeyut du am. Ki nga xam ne bu liggéeyee day am, bu liggéeyut du am, mooy ki nga xam ne dañuy jiital sax ki nga xam ne bu liggéeyee dana am, du am, bu liggéeyut du am. Ki nga xam ne mutlaxan moom mënta am mooy jëmm ji nga xam ne ndayam bi muy sëy si ci kër gi dafa ñëw, bi mu ñëwee fekk boroom këram ñàkk, nangu koo topp. Kooku bu Yàlla dogalee mu jur doom, nga xam ne toppul boroom këram ci diggante boobu muy door a ñëw ngir boroom këram ñàkk gum ñàkk, Doom ji ci juddu bu liggéeyee du am, bu liggéeyee du am, kooku moom mënta am. Ki nga xam ne moom bu liggéeyee dana am, waaye bu liggéeyut du am, mooy ki nga xam ne ndayam bi mu sëysee toog na lu xaw a yàgg ba tàmbalee muñal borom këram mu judd, kooku bu juddoo bu liggéeyee dana am, waaye bu liggéeyee du am. Ki nga xam ne nag moom ñaar yëpp moom day am, mooy ki nga xam ne yaayam dem na nag ba xam ne nag yàgg nag borom këram, léegi mu toog nag ne naa sëy, nga xam ne tàmbali naa muñ, kooku bu liggéeyee day am, bu liggéeyee du am. Kon yooyu lu mat a bàyyi xel la, ñu xam ne ndey mboolem lum liggéey lu muy feeñ ci doom la. Te itam yéen jigéen ji, ma leen di bàyyiloo xel waxtu wi nga xam ne da ngeen di nàmp seen doom, bu leen di merloo seen borom kër, ndax bu ngeen merloo foofu seen borom kër, doom ji bu juddoo du nekk ku baax. Kon mbokki jullit yi, mu nekkoon thème boo xam ne moom lañ ñëwoon ngir waxtaan ko fii ci Tawfekh TV. Ñu ngi baalu xaq ñëpp. Incha Allah ci beneen thème dana ñëw waxtaane nit ki lan moo ko war digganteem ak way juram. Kon pour ngeen am ko rek, dem leen ci YouTube ngeen bind Tawfekh TV, ngeen xaar ko fa, incha Allah dana ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.